Damay wax ni Iblis di progresser, ni ñuy pousser, ni ñuy évoluer, ñuy arrière te duñ ko yëg, te doo ko yëg. Moo tax lépp loo naan du fi am rek, yàgg na ñoo wax du fi am mu am. Da ngay bàyyi xel loolu baax. Lépp loo gis naan du fi am, billaahi yàgg nañoo wax du fi am yeneen yu bare bare bare, yooyu yëpp am. Ba tey nga accepté ko yow te yëgoo ko, ba waxi naan yeneen du am. Pourquoi du am? Góor jigéen bu ngeen defu ndànk léegi ñu voté ko Sénégal, oui. Moo tax produit yi ngay gis ci def ci glow yëpp ay produit yu góor jigéen la, yoo xam ne yow góor bu koy utiliser léegi nga nekk góor jigéen.
Glow bu am glow rek.
Bu am glow, nga gis ñu def ci GLOW, film glow wala nangam glow, carotte glow. Ay produits la yoo xam ne dafa am ay androgènes, ay hormones femelles. Transgenres yi moom la ñuy utiliser. Ku koy utiliser léegi nga nekk góor jigéen mentalement, psychologiquement, inconsciemment. Da ngay commencé dem ay sentiments wu jigéen, di commencé di raisonner comme jigéen. Boo gisee kër yi tas tey mooy ay góor a bareetul. Quand je dis góor waxuma sexe, mais mentalité góor. Mais ay góor yoo xam ne mentalité jigéen la ñu yor, bu ko defee kër gi ñaari jigéen a fa nekk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp bu baax a baax. Incha Allah di leen wax ni cabinet bi ngeen bëggoon ñu ubbi ko, ubbi nañ ko. Boobu léegi dañ ci doon liggéey, bëgg rek incha Allah bu ñu si egsee mu nekk lu mucc ayib, loo xamante ni si Sénégalais yi dinañ ci mën a am satisfaction, mu leen di permettre ngeen mën a togg ak ñun, ñu waxtaan ci bépp domaine bu ngeen am problème bu ñu am.
Képp ku bëgg a jël rendez-vous rek toog waxtaan ak le professeur, da ngay woote ci numéro bi 78 879 32 57. Incha Allahu rabbi, boo leen ci wootee rek dinañ leen tegtal, wax leen nan ngeen di def pour jël rendez-vous.
Léegi bu ñu revenir un peu sur le cas Sénégal, qui est un cas vraiment particulier, bon, parce que moo ñu gën a intéressé. Bien vrai que li xew ci àdduna bi pratiquement am na une certaine représentativité fii au Sénégal. Damay gis su ma delloo ginnaaw dans les années 70, suñu mag yi, suñu papa yi, suñu nijaay yi, suñu maam danañ sol def colin bu serré, chemise cintrée, jean serré, patte d'éléphant, mais kenn daaw leen xas góor jigéen. Pourquoi léegi ay pain xew, ay chemise cintrée, ay chemise yu serré près du corps yi ñuy wax, ay tuba yoo xam ne dafay xat? Pourquoi ñooñu ñu leen di xoolee ay bëtu góor jigéen wala ay yambar? Or suñu ay maam wala suñu ay mag, suñu ay nijaay daan nañ coloo noonu, daan nañ soloo noonu, te kenn du leen ko traité. Ak aussi l'aspect biologique ci wàllu homosexualité, est-ce que aussi foofu tamit amul jàngat yu ñu ci war a def?
Ok, xam nga depuis bi nga xamante ni si les années 60 bi Coco Chanel ñu wax mu def promouvoir, mu def promotion wu jigéen ñi, fexe ba jigéen ñi habillé wu autrement. Parce que boobu seytaane dafa am objectif, mooy dafa bëgg a futti nit ñi. Colu affaire col habillement, boo seetlu ay góor jigéen rek ko yor ci àddina bi. Société yi ngan yi nga xam ñooy yor affaire défilé de mode yeeg ñaw yeeg ay nangam sangam yëre yi, boo xoolee ay góor jigéen rek ñoo ko yor. Donc ñoom dañu am objectif. Coco Chanel dafa ñëwoon comme objectif mooy na futti jigéen ñi, na changer, na leen émanciper quoi, ñuy solo noo xamante ni si c'est autrement. Bu jëkkoon boo xoolee tubaab yi dañ daan sol ay robe yu gudd bay tegu ci suuf, loolu lañ daan sol. Pourtant c'est lépp muuru ba pare muuru, noonu la tubaab yi daan solo. Yàggul loolu, yàggul, les années 60, gis nga les années 50, 60, loolu la tubaab yi doon solo pourtant. Mais après ñu commencé ñu dikk booba fii Sénégal, góor gu sol pantalon catastrophe la woon. Góor gu sol pantalon laa wax, ñaawteef la woon. Booba da ngay dëkk village, dëkk Sàkkal, wala nga dëkk Paleen, wala dégg nga maam nga dëkk Yaxiñay wala Yaari Daqaar wala Ngiig wala Ndënguru, sama dëkk yi, samay dëkk laay cité quoi. Nga dëkk ci dëkk yooyu, ñu gis la nga sol pantalon, coow lay doon ci dëkk ba, diw doomu diw ja de sànku na, pantalon la sol, pantalon, laa ilaha illallah, àdduna tukki na. Maanaam aspect boobu ndeysaan, booba ñu ngi gis, booba ñu ngi baax, booba jikko yi yàqoogul trop, mu nekk catastrophe. Booba caaya rek nga daan sol, góor ñi caaya rek, pantalon rek ñaawteef la woon. Mais ñu fa waan booba tubaab yi nekk Ndar di ko sol, di ko soloo premier Sénégal yi nga xam ñoo branché, si on peut dire, ñu commencé di sol pantalon, di ko imposer, di ko sol rek, di ko saxal ko rek, imposer rek, mu sax, mu jigi ñu miin ko, mu saa ñu koy miin, di ko miin ba saa ñu accepté ko, mu yàgg ñëpp di sol pantalon, nekkatul ñaawteef. Léegi nag jigéen ñi ñu dagg seen jupe yi mu egsi ci yeel bi. Xam nga boo seetloo jupe bu yam fii ci yeel, mu mujj gis sër yi daan ko sol, sër yi dañ daan sol jupe yi tegu ci suuf, mu jig jupe bi yam ci yeel bi, waxuma ci oom bi de, ci yeel bi, yeel bi rek mooy feeñ, tibia bi foofu la commencé di fañ. Loolu nekk benn coow, laa ilaha, àdduna tukki na, jigéen ñi seen yeel yaa ngi ni fàng ci biti, jupe yi ñuy sol seen yeel yi day feeñ, ñëpp di coow loolu, àdduna tukki na, moom kay li kenn musu koo gis, yaay lii nangam na, ñu koy coow, ñu imposé saxal ko di ko sol rek. C'est-à-dire miinal dafa am importance ci liggéeyu seytaane. Miinal loolu miin rek dootul nekk ci ñaawteef. Loolu ci côté yëpp lay feeñ, côté yëpp la ciy liggéeyee. Saxal rek di ko def rek, Gis nga boo doon sumee ko dese caleçon kese génn, commencement bi day choqué nit ñi, mais kii mu def nii caleçon, mais nga insister rek di ko def, ñëw di wax ak nit ñi normal quoi, salaamaaleykum, na ngeen def, eh jaay ma kii, ah ñu xam ne kii doful quoi, nga insister di ko def, billaay day mujj doon def nit ñi benn effet. Da ngay ñëw ñuy xool wax ak yow normal, nga dem nga jëm, te du yàgg sax, du yàgg, lu gaaw la, moo bu efficace la. Moo tax lu mu mën a doon rek miisal ko nit ñi seen bët rek, léegi ñu accepté ko. Ñu doon ni sipp boobu yéeni feeñ, coow li commencé ci dëkk yi, jigéen ñi sipp yi seen yel yaa ngi ni faa ngi ci bitti, loolu de musiba la, catastrophe, àdduna tukki na, wax a wax a wax, ñu sax ca rek ba mujj gi ñu miin ko ba saa ñu accepté ko. Mu yéegalaat jupe bi tuuti indi ko ci yel bi. Léegi nag yel bi yëpp day gën si oom bi lay yem. Léegi jupe bi yaa ngi suivre bu baax étape bu jupe bi na mu commencé woon, fi mu yem ak fi mu yor tey. Ku am 40 ans dina ko xam li may wax, dina gis ni fekkee na période yooyu muy yéeg, ñu commencé di coowaat loolu, waaw waaw, sipp ba ci oom yàlla yem, laay laay la laa, loolu kay kenn musu koo gis, àddina tukki na, nangam sangam, ñaaw teef, jigéen ñi léegi dañoo bon, dañoo alku, sipp bu yem ci oom yi, yeel yi nekk ci bit, lii kay moom kenn musu koo gis. Ñu sax ca rek di ko sol, di ko sol, di ko sol ba mujj gi ñu miin ko, loolu disparaître. Mu ne léegi na jigéen ñi sol pantalon, jigéen ñi sol pantalon, jigéen ak pantalon, xam nga góor ak pantalon lañ doon wax. Damay wax ni Iblis di progresser, ni ñuy pousser, ni ñuy évoluer, ñuy arrière te duñ ko yëg, te doo ko yëg. Moo tax lépp loo naan du fi am rek, yàgg na ñoo wax du fi am, mu am. Da ngay bàyyi xel loolu baax. Lépp loo gis naan du fi am, billaahi yàgg nañoo wax du fi am yeneen yu bare bare bare, yooyu yëpp am ba tey nga accepté ko yow te yëgoo ko, ba waxi naan yeneen du am. Pourquoi du am? Góor jigéen bu ko defu ndànk léegi ñu voté ko Sénégal, oui. Léegi nag ñu commencé jigéen ñi sol pantalon. Man li ma fekkee, jigéen sol pantalon jean bu yëmbax ak chemise liket, ñun ñuy fubal, nekk ay xale di fubal si mbedd bi, ndaw si romb ñu, pantalon jean bu yëmbax laa wax la sol ak chemise liket, ñun ñu koy yuuxu caga, di ko yuuxoo woo, di ko yuuxu, parce que pour ñun lii dafa grave quoi. Tey nag damay taxaw gis yeneen xale yi fubal, xale yu tuuti yi di fubal, jigéen romb leen sol baax kese, xale duñ ko xool sax. Je me ni noonu kon attention, ma ne kon booy yi déjà am na benn appareil bu sauté ci ñoom, am na benn affaire bu lakk, am ñoom seen bopp normal tuñu, parce que logiquement daf leen woon choqué. Dafa ni laa ilaha illallah, mais di lan la? Mais tey jii su ma gisoo génnoon gis benn jigéen bu sol baa, ma taxaw naan laa ilaha illallah, lii lan la, àddina tukki na, jigéen li mu kii li mu sol li ma lan, man lañ nit ñi di xool, est-ce que man wér naa? Man la ñuy xool, est-ce que man wér naa? Et pourtant man kii def loolu moo wér, kii def loolu moom moo normal, ñun ñu si des ñoo normal tul. Moo dafa am luy yàqu, benn appareil boo xam dafa lakk, maanaam bët bi doon gis ñaawteef ci ñun gis ñaawatul, appareil bi doon gis ñaawteef bi koy détecté daj na, lakk na, yàqu na ci ñun, amatuñ ko. Ça veut dire que ne amatuñ ko, moo tax ñu dañuy gis ay baatu duñ def benn problème. Ça veut dire que normal tuñu psychologiquement. Seytaane daf lay dofloo, daf lay feebar, day yàq sa xel, da koy détruire te doo ko xam, parce que dafa koy miinal rek bi yàgg appareil bi lakk. Gis nga mu dem, jigéen ñi sol pantalon, di sol pantalon ba nga xam miin nañ ko, ñu dangal pantalon bi. Ñu léegi waxtuñu waxi pantalon, léegi dang gi la ñuy wax, tubéy ju dang la sol, ndaw si tubéy ju dang la sol. Loolu tamit daan nañ ko fi kaas, ñu ko fiy kaas, di ko fi kaas ba mujj gi jean bu daa jean serré la jigéen ñi doon sol. Mujj gi ñu fàtte ko, ñu miis ko, après jean serré jàll. Soo li ma lay détaillé nii, c'est important parce que nit dafa permettre nga gis kii bi quoi, évolution bi ni mu demee. Mujj gi jean serré ñaawatul, ñu accepté ko, ndeysaan, ñu fàtte ko. Léegi nag seytaan dellu si waat ci jupe ba mu demee ci oom ya, ni léegi naa koy yéegalaat, parce que dafa bëgg futti jigéen ba mu set wecc, loolu la bëgg quoi. Muy naa ko yéegalaat, ñu yéegal ko ba ci cuisse bi, mu nekk mini. Mini fekke ngeen ko, coowal mini bu ku ko daan sol génn dañu la daan sànni xeer parfois, léeg-léeg xale yi dina xëpp suuf, li nga sol bon na ko gis suuf biir super yi, mag ñi di ci xuloo xale yu jigéen yi, yow sa col gu bon gi lii mooy lan, nangam nangam, boo toogee di tegale say tànk. Mais ñu imposé wu rek mini mini ba mu jigéen ñu miin ko, après defatul kenn choc, ñëpp di sol mini. Seytaan nag yéeg ci kaw ni lekk kon léegi naa arrêté fii ci tàmbale ci kaw, ñëw indi xàppati, baatu yére xàppati, xàppati sa mbagg yi ci biti, grand bu jigéen bu jikkoon baat bi da doon ndaw de. Léegi ñu xàppati ko, mbagg yi feeñ, sa mbagg yi ñu fàng ci biti, kii kay solo yére, li kay yaramu neen la, ba épaule yaa ngi ni fàng ci biti, ñu koy coow xàppati xàppati, di ci coow, di ci coow ba mujj gi ñu miin ko, ñu koy forcer rek, di ko forcer ba ñu miin ko. Mu ne léegi foofu baax na, léegi nag naa génnee weñ ni paccal, ñu commencé paccal, ñu koy coow paccal, weñ yaa ngi ci biti fàng fa. Léegi waxtuñu waxee allahu akbar, chet tet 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 tet, ba mujj gi ñu accepté loolu te yëguñu ko, defatul kenn choc. Nga génn gis jigéen ak ween yi nekk ci biti, defatul kenn choc, def man mi sax choqué wu ma, defuma dara, def choqué wul keneen. Léegi iblis seytaan ni léegi nag naa ñëw fële futtee ko ci jumbax bi, daal ni jumbax awut. Gis nga ni mu koy dindee étape par étape.
Daal di laaj yére bi fii, ñu ne jumbax out, jumbax out, ñu commencé di ko kaas ba miis nañ ko. Léegi la moo fa des? Ñaari morceau yu ndaw mooy mini ak loo xam ni fii rek lay tey, jumbax baa ngi feeñ, meeñ ngi feeñ. Lan moo fa des? Ak mini bu ndaw. Léegi des na tuuti ñu dagg mini boobu, ñu desee caleçon maillot de bain kese lay sol di dox ci mbedd yi.
Mais ñu taxaw foofu noonu, bu demee ba góor bu daan gis jigéen, bu daan gis benn cër bu gën a ndaw si jigéen rek, mu am lu mu def ci moom, mu choqué ko, wala mu am aussi, ñu baal ma ci wax ji, mu am mu excité ko. Mu dem ba léegi bu gisee jigéen boo xam ne dafa def presque nu, comme li ñuy wax mooy ay cache-téton lañ koy wax ak yooyu noonu, ak sol benn slip bu ndaw, dem ba yëngalatul ko góor gi.
Mu ngoog.
Est-ce que aussi du bokk ci beneen forme buy gën a promouvoir l'homosexualité? Parce que bu demee ba jigéen yëngalatul góor, est-ce que ku góor gi aussi du dem di yéem a làmb ji feneen plaisir quoi? Parce que ñoom le plaisir ultime la ñuy dem seeti ji, le plaisir ultra daal foo ko mënti amee rek. Bu dee jigéen bi defatu la ko, est-ce que aussi doon di ko tànn ci góor ñi?
Mais
Et aussi inversement, jigéen bu demee ba aussi góor gi dem bay niroog moom ci colin, ci waxin, léegi ni ñuy feccee góor ak jigéen ni ñuy feccee benn la, góor ak jigéen ni ñuy waxee benn la, ni ñuy doxee benn, ni ñuy soloo benn la.
très important.
Yaa ngi wax ne jigéen dañuy dangal, mais góor ñaa ngi dangal léegi. Peew lan la? Day gis góor gu ne léng sol tubéy bu ne ràpp ci moom, léegi nee nañ moo xew.
Vraiment.
Góor day désiré, jigéen désiré. Jigéen mën na sol tubéy sax suñu ko, góor sol ko, bu ñu paree kenn du xam ban moo ci bu góor bu jigéen. Couleur yi aussi léegi xamatuñu lan la quoi.
Mais évidemment.
Est-ce que loolu aussi du dem bay bokk ci li gën a promouvoir l'homosexualité? Dem ba jigéen yëgatul góor parce que góor yi xam nga nduroog moom, dem ba góor dem yëgatul jigéen ndax li daan tax muy yëg jigéen, léegi jigéen da ko yombal ba finalement mu dem ba démystifier.
Mais effectivement wax nga wax bi, li nga wax loolu la, foofu laa jëm si woon rek. Dama bëggoon wax ni loolu valable si jigéen, moom lañ def ci góor après. Ba tax li nga wax noonu moo nekk effectivement dafa wàññi ngóor góor ak ngóoraam dafa wàññeeku. Moo tax góor ñi léegi seenu ngóor a wàññeeku, parce que tout simplement mystère bi nekkoon ci sexe amatul. Donc dafa am benn aspect, le sexe c'est là, ci bopp bi la, ci cerveau bi la. Appareil ba fa nekk boo am na noo koy inondé ak le sexe, finalement dootul def ci moom benn effet, dafa yàq appareil bi. Boo koy da nga ko inondé ak sexe, inondé ko ak sexe. Boo gisee tey jii foo gis panneau publicité, boo gis ay sexe ngay gis awra nangam sangam, dafa am ay jeexit yu bëri, parce que loolu day jël temps bi yëpp bu ñu ci bëgg waxtaan. Dafa am ay impact yu muy def ci nit, image ak son yëpp dafa am impact, jeexit bu muy def ci nit graaw bu profond. Mën na def ci nit lu nekk, image rek ak son, di gis, di dégg ay son, di gis ay image. Mais awra bi ngay gis noonu chaque jour, foo tourné moom ngay gis. Panneau publicité boo gis jigéen ju def taatu neen, góor gu def taatu neen, kuy wane ay muscle, kuy wane ay ween, kuy wane ay fes, yooyu da ngay gis partout. Télévision bi foo xool loolu ngay gis, panneau publicité boo xool loolu ngay gis, dessin boo gis loolu ngay gis. Loolu dafa am lu muy def ci yow, am na lu muy creuser, am na lu muy xotti, lu muy dindi ci yow ba mu set, am leneen lu mu lay dugalal. Moo tax góor ngóoraam wàññeeku, parce que dañ ko inondé ak ay image yu sexe. Moo tax nag bu yàggee nag plaisir bi mu doon séntu ci jigéen dootu ko gis, day làmbatu leneen, day commencer di essayer yeneen sens, parce que imagination mi ngi fi, dafa intact ci sexe. Mooy li muy imaginer ci plaisir, bu demee dans la réalité du ko gis. Xam nga nit dafay gis, dafay imaginer sexe, da nga koy imaginer, sa imagination la. Bu gisee ndaw si wala mu gis waa ji, dafa am lu muy rêver, plaisir bu muy imaginer ni moom la ci mën a am. Mais bu demee ba seq ak kooku, du gis, du am satisfaction boobu. Mu jàpp ni kon ku gàtt la war a doon. Bu demee ku gàtt amul loolu, mun noo kon ku njool, noo kon ku sew, noo kon ku rëy, noo kon ku ñuul, noo kon ku xees. C'est-à-dire dafay essayer façon bu nekk, mais du mës a jot li nga xam ne imagination jot na ko ci plaisir. Réalité bi du ko mën. Boo defee nag muy làmbatu lu mu dugg ci, léegi mu jig foog mu xeex ak ndaw si, excitation boobu, wala ñu dem foo xam ne c'est risqué, fi ñu koy defee c'est risqué, wala foog mu nekk jabaru jàmbur, mu am benn peur bu muy àndal. C'est-à-dire finalement dafay utiliser yeneen outil pour am excitation. Dafay bëgg excitation boo xam ne léegi il faut mu utiliser yeneen affaire. C'est-à-dire dafay dund avec la peur, mooy kii kër jabaru jàmbur la, kër jàmbur, wala kii nañ ci Yàlla musal, wala kii fi ñu koy defee wóorul, dañoo nekk fii benn kër nii ci benn mbedd jàdd fii nii, risque boobu, wala fokk ndaw si duma ko, wala fokk ñu caw koy yar, wala moom fokk mu caw ndaw si ay yar, wala fokk ñu xeex ba pare, wala finalement fokk ñu drogué wu, wala sax yeneen ak yeneen, ba mujj gi nga génn ci cadre góor jigéen, essayer leneen, essayer leneen, génn ci cadre jigéen dugg ci cadre góor, essayer leneen loo xam ne du jigéen, góor lay doon. Bu ko defee loolu bokk na ci li nga xam ne dafa yóbbu nit ci mu nekk ak góor jigéen, mooy làmbatu boobu. Te li ko indi mooy lii, mooy sexe lañ banaliser ci kanamam ba sexe tekkeetul dara quoi.
Loolu benn partie la si. Benn partie bi si des, aspect bi si des, c'est biologique. Mooy que xam nañ lan mooy différencier góor ak jigéen. Lan moo tax góor nekk góor, jigéen nekk jigéen? Pourquoi? Parce que à part le sexe, question d'hormone rek la. Li tax góor am karaw, am baatu góor, am ay muscle, question d'hormone la. Li tax jigéen du am sikkim, am baatu jigéen, di réfléchir, di raisonner, am ay sentiment wu jigéen, yaram bi doo ci gis ay muscles yi jaillir, doo gis ay sidit yu génn, ay question d'hormone la. Dafa am hormones yu ñuy wax les androgènes ak les estrogènes. Androgènes yi mooy l'hormone femelle, estrogène moom mooy créer les testostérone, donc c'est l'hormone mâle. Léegi nag moom mooy joxe la pilosité, le mou de la voix, et cetera. Mooy tax góor am baatu góor, am sikkim, am ay muscles yu jaillir, am mentalité góor. Jigéen, androgènes yu bëri yi, hormones yi nga xam ne hormone femelle la, moom moo tax mu am mentalité jigéen, di réfléchir, am sentiment wu jigéen, di raisonner comme jigéen, yaram bi mel ni mu mel, rond, doo ci gis ay muscles, et cetera, baat bi nekk baatu jigéen, mu compatible ak góor. Léegi nag dañu trouvé woon bi ñu ne ba xam hormones yooyu, xam comment dire, hormones yi nga xam ne ñoo koy créer, xam molécules yi ko composé, dañ koy fabriquer. Mën nañu fabriquer ay androgènes, mën nañu fabriquer ay estrogènes. Léegi ñuy fabriquer ay hormones femelles, góor ñi am agressivité, góor goo xam dafa naqari, dafa violent, bu ñu ko daan traité, dañ ko daan piqûre ay androgènes, ay hormones femelles. Bu ñu ko daan jox hormones yooyu, da ngay gis mu commencé di changer, di dal, gën a doux, agressivité bi di disparaître. Mais gars yi gis li c'est très efficace. Ñu commencé, les transgenres commencé di ko utiliser, parce que après dañ koy defee mu nekk ay pilules, ay pilules yu ñuy wax Film Glow. Moo tax produit yi ngay gis ci def ci glow yépp ay produits yu góor jigéen la, yoo xam ne yow góor bu koy utiliser léegi nga nekk góor jigéen.
Glow bu am glow rek.
Bu am glow, mu gis ñu def ci GLOW, Film Glow wala nangam glow, carotte glow. Ay produits la yoo xam ne dafa am ay androgènes, ay hormones femelles. Transgenres yi moom la ñuy utiliser. Ku koy utiliser léegi nga nekk góor jigéen mentalement, psychologiquement, inconsciemment. Da ngay commencé dem ay sentiment wu jigéen, di commencé di raisonner comme jigéen. Boo gisee kër yi tas tey, mooy ay góor a bareetul. Quand je dis góor, waxuma sexe, mais mentalité góor. Mais ay góor yoo xam ne mentalité jigéen la ñu yor, bu ko defee kër gi ñaari jigéen dafa nekk. Moo tax dañuy xuloo, kër gi day tas, parce que góor ñi nekkatuñu ay góor mentalement, mais mentalement ay jigéen lañu. Dañuy defante ak jigéen ñi, di tontante, di defante yu sew, parce que esprit jigéen la yor. Góor jigéen boobu moo gën a dangereux góor jigéen bële sax, parce que kër gu yor day tas, njaboot ko du baax, parce que jigéen lay doon. Day mel ni kër goo xam ne ñaari jigéen ñooy élever nit ñi, parce que mentalité jigéen la yore. Te la moo ko waral loolu souvent